Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi dellu siwaat ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala ci seen site bii di alazhartouba.com, ci seen émission bii di Jataayu Mukallaf. Di leen nuyu nag ci nuyoo lislaam bi gën a sell, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga ca këru dëgg ga, ñoo ngi leen ñaanalu njéggal ci sunu Borom tabaraka wa taala. Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, tàbbal leen xàjjana, at leen ci yërmande boppam ja. Ñoo ngi ñaanal way tawat yi itam, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu, nuy ñaan yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Delluwaat nag di ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla mi nga xam ne jàmm matale na fépp te du ko jeexal, noo ngi koy doolee ñaan mu dool noo defal jàmm. Delluwaat di ñaanal nag mboolem jullit yépp, ñaanal itam kilifay diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, di siyaare mboolem njiitul tariixa yi ak tariixa bu mën a doon, moo xam njiitul tariixa xaadiriya wala njiitul tariixa tijaniya wala njiitul tariixa muridiya, bépp njiitul tariixa bu mën a doon daal ñoo ngi koy siyaare, di siyaare ak njabootam nga ca gannaawam. Di jël nag njiitul tariixa yi kenn ci, bu nu ko siyaaree dafay mel ni siyaar nañ mbooleem tariixa yépp, mu di Cheikh Sidi Maxtaar mi nga xam ne moo toog toogaayu Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fa nu gudd waxand ak wér-gi-yaram, di ñaan yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla wattu ko, yàlla na Yàlla xaar ko te xaaraale nu, sàmm nu, wattu nu, xaar nu. Di ñaan seen Sidi Moxtaar Mbakke itam yéene ji nga xam ne am na ko ci dëkk bii di Touba, am ko itam ci liggéeyal ko maamam ji, liggéeyal ko waajuram wi, yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér, xéwal gu yaatu ba mu jëfe ko na mu ko bëgg, nu koy ànd ak moom bi jaay sa dir wujjoot. Di siyaare bu baax mboolem seexi Sëriñ Touba yépp nag, ak foofu seex mën a nekk, noo ngi koy siyaare, di siyaare ak njabootam. Wëlbati ko it nag di siyaare mboolem sëti Sëriñ Touba yi nga xam ne fa tabarakallahu, yu góor yi ak yu jigéen yi taxoon Sëriñ Touba di wax naan suriyatan tayyibatan tujaddidu nahju nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon ñoom ñu ngi leen di siyaare, sët yu góor yi ak yu jigéen yi. Di ca jël kenn nag jaale sunu siyaare ci moom, te moo di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke, moom Sëriñ Mamor Mbakke, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbakke, moom Xaadimu Rasul. Noo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh, di ko doolee ñaanal fa nu gudd waxand ak wér-gi-yaram, di ñaan yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla wattu ko, yàlla na Yàlla xaar ko, moom mi nga xam ne moo di jëruñu site bii di alazhartouba.com ak mbooleem jëruñ yi koy jàppale yëpp nag ci liggéey bi. Di ñaan itam yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam ma Muhammadul Mourtada Mbàkke, waaye ci liggéeyal waajuram wa sëñ Mamor Mbàkke ci diine ji, di ko liggéeyal itam ci doomu aadama yi ngir lan leen di yee, di leen xamal. Ndax damay faral di wax ne nit ki boo ko joxee te yeewoo ko, la nga ko jox du ko jariñoo. Mu ngi mel ne koy nelaw, maam Thierno nga dëkk yëkkati 2000 jox ko, ka yeewoo fay jaar jël ko, ñàkk nga ko yow mi ko jox te moom du ko jariñoo ndax day nelaw. Kon yeete ji nga xam ne sëñ Mamor xam na ne ci doomu aadama dafa baax ci moom mu yeewu, ndax bu yeewoo ci lay xàmmee, te xàmmee dafa am solo, ndax Yàlla nee na balaa ngeen may jaamu na ngeen ma xam. Kon noo ngi koy sant ci loolu, di ko ñaanal Yàlla defal ko ci kàttan ba mu gën koo man. Dellu siwaat nag di sant téléspectateurs yi nga xam ne itam noo ngi ànd ak noonu waxtu wu ne ci site bii di alazhartouba.com, rawatina ñuy consulter, ñuy seet émission bi nga xam ne mooy Jataayu Mukallaf. Ñoom it ñu leen di ñaanal, leen siyaare, yàlla na Yàlla defal leen ngëneel, yàlla na Yàlla musal leen ci lépp luy lore ba doomu aadama mënta am li mu bëgg. Yàlla na ci Yàlla musal, musal nu ci. Ñu dellu siwaat nag ci émission bi, ma ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom laa baaxoo àndal. Caméra ñu ngi ci ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, Thierno Birahim Ndamal Darou Muxti. Waaye réalisation bi maa ngi ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, borom wa ilaa Madiyana ak xam Souhaïbam. Waaye ma ànd itam ci régie bi ak sëriñ Ahmadou Lamine Touré, feggoo ak sëriñ Basirou Seck, ndongal Daaru Minam, taalibe Daaru Minam.
Moom itam ci faram-fàcce bataaxel nga xam ne waxtu wu nekk ci moom la bataaxel bi jaar, gannaaw bu bàyyi ko ci téléspectateur bi mu bind ko di am lu muy sàkku. Kon moom it noo ngi ko sant bu baax di ko siyaare. Maam Thierno, bala ñuy dugg nag kon ci biir waxtaan bi, xanaa dañuy jox Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam kàddu gi ngir mu xamal nu tey waxtaan wi ana ban baat lañu war a waxtaane. Sëñ Bassirou, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, dañuy wax ne aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, di la delloo sa nuyoo bu sell bu màgg bi, bu matale bi. Liñ ci daal te xam naa dañuy daal di continuer, daal di jéem a xuus rek ci biir waxtaan bi. Xam naa ni ñuy def mooy danañ jéem a dañ siyaare nag sunu xarit, sunu jarbaat, di sunu soppee, ñu di ko wax Sëriñ Mame Balla Mbacke, docteur, ndongal Sëriñ Saliou Mbacke, sopp Sëriñ Saliou, dëkk fële ci Jannatul Mahwa, ak mbooleem ak njabootam ñoom ñëpp, soxna Xadi Mbacke soxnaam ak ña ci des ñëpp, ñu ngi leen siyaar. Liñ ci teg mooy ñu ngi siyaar yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarloo ci site bi, ñu di ñu topp waxtu wu nekk fii ci site bi di Al Azhar Touba.com. Ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Ni ñu koy waxee, ni ñu koy faral di waxee, mucc ak mos, Yàlla am na ko, yal nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Seex Ahmadul Xadim. Xam naa kon Sëriñ Ibrahima, ni ñuy def mooy dañuy daal di jublu ci bataaxel bi nga xam ne moo di waxi mag. Dañuy wax ne bataaxel bi waxi mag, maanaam bataaxelu mag, maanaam mag koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon ñu jéem cee jàngate. Maanaam bataaxel bi, ki nga xam ne moo bind bataaxel bi tey nee na ginnaaw bu mu la nuyoo, di la siyaar, nee na di la ñaanal jàmm yaag sa équipe bi ngay àndal yëpp. Nee na moom itam day nee na mu ngi lay xamal ne waxtu wu nekk mi ngi lay topp ci émission yi nga xam ne moom ngay def, muy waxtaan yu am solo yoo xam ne dañ ciy jariñu bu wér a wér. Mu nekk téere bu mag ci ñoom, lu bari ñu di ko ci jàng ñoom, mu di leen yee bu baax a baax a baax. Nee na ñu ngi lay ñaanal soo fan gudd ak wér ak ko matale ak xel mu dal ak tal ak fekke. Yàlla gën a nàmm sam xel ba li nga xam ne yaa ngi leen ci dimbale nga di ko gën di man, di ko gën di def ci daraja Nabi Musaa. Nee na li nga xam ne moom la ñu bind bataaxel bi tey di ko laaj mooy day muy baatub olof boo xam ne bu ñu yàgg dégg lool, waaye dëgg dëgg baat bi daal xamaguñ lu muy tekk, te suñ sañoon di ko dégg. Te ne dañuy déglu ci fan yi jàll yëpp say émission yooyu def am yu am solo yooyu wax ci baat yi, ba moo tax ñoom itam daal ñu bëgg sóobu ci di gëstu kon baat yi, ginnaaw xamuñ ko woon te bëggoon nañ koo xam, te gis nañ ne ku leen ci mën a taxawu mi ngi fi. Nee ñu ngi ñaan kon nga jàppale leen ci baat bi. Mu ne baat bi mooy ban baat? Mu ne dañoo yàgg dégg olof di wax naan bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Nee na baat la boo xam ne daal moom ba mu ko tàmbalee dégg, nee na ab tuut tànk la ba fii mu toll, te kàddu gi gis na ne ba léegi mu ngi dox. Mu ne mu bëggoon nga ubbil ci seen xel bu baax a baax ci baat boobu ñuy wax bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Kon Sëriñ Ibrahima, ki nga xam ne moom la moo bind bataaxel bi tey, baat boobu mooy li muy laaj.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Jërëjëf itam mbokk moom nga xam ne moo bind bataaxel bi di laaj baat boobu nga xam ne wolof da koo yàgg a wax, te moo di bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Waaye maam Thierno, damaa bëggoon bala ñuy dugg ci baat bi ñu dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel bi, ñu soog a ñëw nag ci faram-fàccee baatum njaw du mel ni lem. Jërëjëf sëñ Basiru, baata ngi noonu bu fi yàgg, waaye baata ngi noonu bu yaatu. Ni ma koy faral di waxe ci waxtaan yi yëpp, dama naan mboolem làkk wi gën a riis ci làkk yi mooy wolof, ndax seen benn baat bu ne mays na ci bind ab livre. Ndax lu tax mooy dañuy waxe xel sun mag ñu jëkk ñi, dañuy waxe xel, te wax naa ne xel lu mu jiitu boroom xalaat mën na caa jëriñu. Gis nga, bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem.
Ma jëkk laa leeralal ñi ñuy seetaan lan moo di biir. Biir garab la goo xam ne day meññ ay doom, doom yoo xam ne dafay xaw a mel ni doomi aloom, day murngulu, xaw a mel ni tàngal yu ron yooyu nga xam ne dañ koy macc. Dana saf suukar, li ci ëpp ab saal lay am, danga koy macc yàbbi doom ba la ca kaw. Boo ko maccee ba mu jeex, da ngay sànni doom ba. Nga gis ne garabu biir ci sunu jamono ji sax ne mi ngi bëgg a tumuranke ci yenn gox yi, ndax lu bari woon la. Dañ ci daan sàkk lu mel ni paan bañuwaar bu fees del, ngay diw dafa sàkki woon biir ca ba biir di bari ci àll bi. Mu nekkoon doom bu neex, mag di ko macc, gone di ko macc. Da nga daan wàcc sax indaale ko mel ni sërica pat say doomi biir. Loolu moo nekk biir, doomu garab la. Nga gisit ne ñu wax njaw, ndax dañu ne bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem. Njaw, Maam Cerno, loo ko fekk lu naqar lay doon, jaw la. Waaye nag def gañ koy def aka defaat aka def aka defaat moo tax mujj nag di njaw. Waaye def bu njëkk ba jaw la. Boo ci yokkee ndox mu jeex, nga yokkaat ci ndox nag, jawatoo, yaa ngi ci njaw li. Te lu weex lay doon, nga xam ne garab lay doon, da nga koy fajoo. Muy garab goo xam ne day mel ni xay, day weex, maanaam la ngay jaw bu sottee day weex xat. Jaw nag genn garab moomuwu ko. Garab guy fajoo gu ne te weex, soo koy togg, togg nga ko tudd moo tudd njaw. Loola mooy njaw. Wax naa la biir, wax la doom ba na muy mel, xamal ne day saf su ko dañ koy macc. Wax naa la njaw, wax la na muy wexe. Njaw du doom, mën naa ne ko am xas li ci ëpp, wala nekk ay xob, nga di ko togg, di ko baxal. Baxal ga nga koy baxal di ko muy ñor, bu ñiiree nga baxalaat ko, defaat ca ndox, di ko def, mu nga xam ne la nga ca bëgg mooy mu ñor xomm. Ni ñu togg yelli nag mu ngoog. Fi mu ne yelli nag dañ ko mën a tuddee njaw, ndax njaw garab a koy def, waaye kon yelli nag mën ko tuddee jaw, wax ndax nuñ ko toggee moom itam. Wolof nag di xamle ne ci léebu woowu, biir gii ma la waxoon ci neexit, garab gii ma la waxoon ci naqari, ñu koy jaw di ko garaboo di ko fajoo. Ñu ne nag bul sonal biir gii, njaw lii mënoo koo jaw ba mel ni lem. Ndax dégg nga wax bi, lem ku ne xam na ko moom, jërul faram-fàcce yaakaar naa ne, ndax lem moom dafa neex. Lem la ñuy xalaat moo suukar lu dàq. Ñu ne lem a dàq suukar, ndax lem lu mu neex ne dañ ne saf na suukar. Kon lem moo dàq suukar, wala ñoom ñaar ñoo duggoo. Neex gi lem neex nag moo tax ñu naan bu leen sonal biir gi, ndax njaw munta neex ba mel ni lem gii, ndax lem dafa neex. Aywa, loolu mooy bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem. Wolof di ko léeboo nag ci naka fan la ko daan jëmale bari na, waaye ci liñ ci ma joxe ci ay barab mooy dangay am sa soxna mu nekk ci kër gi, nga yore ko mu baax lool, nga dem ba Yàlla dogal li war a dal góor dal la, nga lan nga bëgg a takk ab ñaareel, nga takk ñaareel bi, mu ñëw ci kër gi waroo ak soxna si fi nekk. Nga xam ne ki fi nekk daawul xuloo, daawul weranteeg yow, say soxla du ko tànqamlu, doo wax mu teg ca baat. Nga indi nag koo xam ne la kee daawtoon def lépp moom daf koy def, day werante, day xuloo, soo wax mu teg ca baat, te it doog sant lu mu def. Nga dëkk nag di wax moom guddi ak bëccëg, Àttekat yi dikk di àtte. Bu ñu dikkee dañ ko naan: yow day wax dëgg Yàlla, suñu sañoon nga xool ci sa ki nga fekk si muy aawo bi, ndax moom de kenn mësu ko àtteeg sa borom kër bii, te it yàgg na fi lool ba nga fekk ko fi, musta weranteeg moom, musuñu ko àtte, musta fay. Su ko defee nag am ca koo xam ne xam na ndaw si, xam na bokki ndaw si, muy ki mujj sëy si, tey xuloo ko xeex. Mu dikk na leen: yéen de li ngeen di wax dangeen ko seetluwut, ndaw si dangeen ko sonal rek, waaye mun leen a fexe ba mel ni kii ku mujj kii, mun leen a wax a wax a wax ba mel ni ku jëkk kii. Bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem. Gis nga maam Thierno léebu foofu ñu ko dugal, maanaam bu leen sonal ndaw si, mun leen a wax a wax mbaa ngeen defa defa def ba mel ni kii mu fekk si, mënta nekk. Ñu ne kon bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem. Foo ko yóbbu nag mu dem fa. Soo ko yóbboo ci diggante ak njaboot ci kër gi, say doom, nga am ca doom joo xam ne déggalu la, joxu la cër, joxu la yar, tey defit nag lu neexut waa kër gi, mën nay sàcc wala muy wax lu dëgg. Bët bu set ñu taaj ko téesante. Su ko defee ña xam nag ndey xale ba ñooy daal di wax nag ne gis ngeen kii nii mu mel, nii mu juddoo lay deyaale, da ngeen ko sonal rek, waaye kii mënut a jub. Lu tax? Bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem, mënut a mel ni mukk ay doomi baayam, ni mu mel nu rek lay mel. Ndax lu tax mooy dafa xamoon ndey ji na meloon. Nga gisit maam Thierno dem na ba ci service, da nga cay gis koo xam ne liggéeykat lay doon, nga xam ne mbooleem ku fa ñëw dañ lay royloo ci moom, nan la xoolal ci diw. Bët bu set moo fiy jiitu service bi, te moo fiy mujj, te mosu fa weranteeg kenn, mosu fa yàq dara, te ab liggéeyam da koo fonk, da koo man, ñu di ko tagg. Gis fe koo xam ne kii nag lu fa réer ci matériel ba xel daj ko, waaw, lu fa réer rek xel daj ko. Ndax lu tax mooy xam nañ ci moom ak njubadi, te it du liggéeykat, te it kenn du wax ab yaram. Su ko defee kooka nag ñu koy yedd guddi ak bëccëg, waaye ña ko xam, xam fa mu nekkoon, xam fa mu jóge ñëw foofa, ci jàllantu yi xew léegi ci rajo yi, da ngay nekk fi jóge fi dem fee. Su ko defee ñi xam na, xam nam nekke woon rajo sàngam, xam nam nekkoon télévision sàngam, xam nam nekkoon site sàngam, ñooy dikk na hee, bu leen sonn, kii ni ngeen bëgg mel du ne mel, bu leen sonal biir, kii du mel ni ki ngeen koy diir, ki ngeen ko xolloo de. Gis nga diw mii du mel ni diw mii mukk. Lu tax? Bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem. Da ngeen koy sonal rek, waaye njaw du mel ni lem. Du ngeen ko jawa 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 jaw ba tax mu nekk lem. Waaye kii du ngeen ko waara waara ba tax mu waaro. Du ngeen wax a wax a wax ba tax mu gëm li ngeen di wax. Xanaa boo gisee borom bi tabaaraka wa taala sax di wax ci Alquran karim: xatama laahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xisaawatun wa lahum azaabun aliimun. Am na ñoo xam ne xattama kastana quluubihim seeni xol, wa alaa absaarihim ma muur seeni bët. Waaw, ki nga xam ne dañoo kaste ab xolam, doo ko wax ba mu waaru. Wa alaa absaarihim ñu muur ay bëtam, doo kon ba mu gis. Ñu muur saañ ay noppam, doo wax ba mu dégg. Kooka kay jëttu sonal, du gis, du dégg. Allah kulli haal noonu rek lay mel. Mu ngoog, te kooku mi ngi ci doomu aadama yi nag. Ñooñi nag la Wolof Njaay di wax ne bu leen sonal biir, njaw du mel ne lem. Bu dee jigéen la joo takk ci biir kër gi, yàgg yàgg nëngteem googu lay wéyee. Bu dee doom la joo jur mu nekk ay doom yi baayam, naka jekk noonu lay mel. Bu dee surga la, noonu lay mel. Bu dee service ngeen bokk daje, noonu lay mel ci service ba, ndax service ba mu nekk noonu la fa mel. Bu jógee fii fa mu dem fa noonu la fay mel. Kenn mu doo dóor dóor doo tëj. Boo demee prison ba, am na fa ñu fa ñëw, ñëwaat fa, ñëwaat fa, ñëwaat fa. Am fa ñoo xam ne benn lañ fa ñëwee, ndogal moo leen fa indi, dootuñu fa demaat. Loola mooy bu leen sonal biir. Ña ñuy tëj ko tëjaat duñu jub mukk. Ñoom noonu rek la ñuy mel. Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Basiru mu ngoog, ñu dem resi dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg.
Mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog kon, Cheikh Amadou Bachir ndongal Daaru Minam, defe naa ne léegi daal bu dul sonal biir njaw du mel ni lem, dafa nekk baat bu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne daal may na jàngat lu baree baree bari. Ñu joxaat la kàddu gi ci bu leen sonal biir njaw du mel ni lem.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima, ni ñu koy waxee toujours, yaakaar naa boobu baat moom it ubbi nga ci buntu yu yaatu, yaakaar naa leeral nga ci lu bari it. Jàpp naa ne su ko borom dégloo, xolam dina sedd, dina ci xam lu bari ci li ko réeroon ci baat bi. Ñu bari it danañ ci xame comme ni nga koy waxee toujours, da nga laaj mel ni yow, waaye bu xam-xam dikkee nga séddoo koog ñu bari. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Ni nga waxee ne bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem, ci ni nga ko indee yow, mu mel ni kon dafa am loolu daal, maanaam mu mel ni aw fas mbaam lu mu jàmbaare jàmbaare jàmbaare, mënoo cee def lenn ba mu mën a dem a dem nag ba mel ni fasu naaru góor. Yaakaar naa boo ko defee da nga gis koo xam ne sax da ngay am saw fas ci kër gi, muy fas woo xam ne mën naa ne daanaka daa koy xonc, mu nekk fa, màgge fa ba doon fa ponkalum fas, doon fas wu nangu, di fas wu miin, fas wu suur, fas wu rafet nag. Yow itam nga taxaw ci bu baax, mu dem ba mel noo xam ne daanaka day xaw a mel ci kër gi ni nit ñi mel ci kër gi. Am ci solo loolu, Yàlla mën naa def nga dem a dem a dem ba Yàlla def nga tàggoo fas wi. Benn boo ko nanguwul a jaay, nangu ko def nenn sax, Yàlla mën naa ñëw ak coobareem xëy daane fas wi. Ñu koy waxee ci fas wu daanu, ñaara daan nañ koy wax ci fas wu dee, ñu ne daa daanu. Nga amaat, nga demaat nag ca marché ba wala ca daral ga, seet fa ba gis fa am fas woo am yaakaar lool, nga jënd ko andi ko moom it, ñu tàggal la ko def nu ne nga indi. Waaye ba nga ko toppee topp ko ba ci biir rek, gis nga ne jegewul ak fas wi fi jóge. Kon dafa mel ni foofa baat boobu dafay taxaw ci bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Ah, ni nga ko waxee léegi it, yaakaar naa ne ñaari jigéen suñ bokkee nekk ci kër, kii di mel na jigéen juy sëy war a mel, mu mel ni déggal boroom këram, nangoo sonn, nangoo jariñ ñi ci kër gi, jariñ jigéen ay njëkkeem, jariñ ay say doomi jëkkëram, yeneen yi fekk doomi jigéen ñëpp, kenn ku ci nekk mu sañ caa, mu attan caa def lu nekk. Ah, kii nag moom di sëyee nu ma neex lay sëyee, lu ko neex def. Yaakaar naa ne ñaari doom yooyu ëllëg su fa ndeyee jógee, ñaari doom yi bokk màgg, yaakaar naa ne kenn ki fokk kenn ki am sikk, kenn ki doon ku nit ñi naw. Bu ko defee nag, ka nga xam ne moom la yaay meloon wenn melokaan wu doy kiimaan wa, yaakaar naa ne mëneesu ko yedd wala ñu digal ko wala ñu def ko ne ba tax mu mel ni kii, ndax cosaan yi ñoo bokkul. Waaye Serigne Ibrahima, dafa mel ni waxtu wi fi mu ne nii, yaakaar naa ne kocc na, li ci des bareetul. Kon ñi def mooy ñu jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci site bi fu ñu mën di toll. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla na nu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy wax ne waxfir lanaa wa haafina bi haafiya takkoonu fii daarayni xayra haafiya. Ndimbal ak yërmande saayir ak baatin, fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram, liggéey bu ànd ak barke, jaamu Yàlla gu ànd ak ku nangu, barke si Ahmadul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëfati Sëriñ Basiiru Sekk, ndongol Daaru Minam, ci jàngat gi nga jàngat bataaxelu mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Daañu santit nag borom bataaxel bi, ndax ni ma koy faral di waxee, baraana sax kuy laaj te fekk dangaa bëgg am ko xam, waaye yow mi laaj sax xam nga. Waaye donte nag xam na, nu wax ko ña xamul woon gën a xam. Kon loolu lépp itam jar na koo jaajëfal, ndax xam-xam mi ngi ci ginnaaw xaw ma. Su ko defee, baat bi ñu doon waxtaane te moo di bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem. Dafa yaatu yaatu win woo xam ne soo ko doon topp tey, Maam Thierno, fi mu war a mën a dugg génn dafa bari, dafa bari. Sëñ Bas wax na ko sànq, nee na dem na ba ci jur gi. Nga amoon jur gu baax, Yàlla dogal nga ñàkk ko, moo xam nga jaay ko wala mu daanu, nga wutaat geneen jur ndax mënoo koo ñàkk. Ba nga dikkee nag, jur ga nga amaat melatul na nga ko bëggee woon. Ngay dóor di tàggat ba nga xam ne da nga ci dem ba gannaaw nga lépp day def ay góom. Ñu dikk ne la fas wii de da nga ko nar a sonal rek mbaa nga rey ko. Waaye li gën a wér mooy soo ko dee xoole sa fas wu jëkk wa du sotti, da nga koy sonal rek. Ñu ne la waaw waaw, bul sonal biir, njaw du mel ni lem, fas wi mënut a mel ni woowa. Dem na ci lu nekk nag, dem na ci lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, loo ko teg dem na ci. Sunu kilifa yi nu yaakaar ñu nekk sunu kanam, da ngay gis ne da nga ci dem ci kilifa miin ko miineel goo xam ne da ngay dem ak moom ci biir wax ba àgg ci di ko xamal naan ko diw dey ñu ngi lay tëkkale yaag moom, ku ci gën, ku ci gën a ragal Yàlla, ku ci gën a jàng. Waaye su ko defee lañ lay tontu ca kooka mooy kooka moom amul ndend, kuñ ko tëkkale ku ne moo la man. Njaw du mel ni biir, njaw du mel ni lem mukk. Mu mel ni li ngay jaw di ko togg ngir bëgg mu ñor, ñu ne la noppalul ci xambu bi bu dee matt nga yor, noppalul ci upp bi bu dee këriñ nga yor, noppalul ci wal bi ndegam daa fay. Da ngay sonn, sa këriñ jeex, sa matt jeex, te li ngay jaw doo ko jaw a jaw a jaw a jaw mukk ba tax mu mel ni lem. Lem lem la, ci lem lay juddu, ci lem lay faatu, ci lem lañ koy xam. Njaw njaw la, ci wex lañ ko xam, daa baaxoo wex, wex lañ ca xam. Kon bul topp njaw la di jaw ba sonn ci bëgg mu mel ni lem, du na mel mukk. Nit ki boo koy jubbanti am koo koy gam-gam leel, kooka gën na ko te dootu ko yéesati ba mukk. Su fekkee ne soxna si la, kasaalika. Su dee surga bi la, kasaalika. Bu dee ki ngay bokkal service ngeen di liggéey itam, am na ca koo xam ne mel na melakaan woo xam ne jubbanti ko wees na, mënoo koo wax. Boo ko sanctionné tey, da nga ko sanctionné ëllëg. Loo mën a def ci kër àdduna, noonu rek lay mel, noonu rek lay mel. Kon gis nga, sëñ Maam Thierno, xam naa ne ni ñu def mooy waxtu wi jot na. Bu leen sonal biir, njaw du mel ni lem dañ doon waxtaane tey, moo nekkoon tey baat bi Wolof Njaay di faral di wax, ñu doon ko faram-fàcce. Équipe bi ma baaxoo àndalit laa àndalaat. Ci caméra maa ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi ma ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, régie maa ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci waxtaanu bataaxel bi ak faram-fàcce bi maa ngi àndoon ak sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi nag, seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal boppam, di sàkku ci yéen ngeen di ma ñaanal jàmm, di wax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.